Ma ngay wëy di xaatim ay décret, di nommer, waaye tamit di taqal ay ordre chancelier. Terme bi sax laay kii mooy, gis ngeen image yi, mooy ordre national du Lion, exactement, ordre national du Lion.
Loolu la réeroon.
Mooy moom xawoon na jaxase, waaye Je pense que j'y arrive.
Mais tu y arrives.
Mooy ki nga xam ne moo di Youssou Ndour la daal di taqal ordre national du Lion. Du Youssou Ndour kese, bëri na si ay artistes yoo xam ni président Macky Sall démb sa palais de la République taqal na leen lu ni mel. Lu ni mel nag mi ngi am ay wax yoo xam ne jur na ko, ndax démb ba léegi ñu ngi gis décret yi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy daal di signé. Ndax est-ce que nit ñi laaj bi ñu samp mooy ndax yoon la si ki nga xam ni day dem te ñu war a am benn président? Gannaaw Youssou Ndour, gis ngeen photo yi ba léegi, ki nga xam ni moo di Coumba Gawlo Seck aussi recevoir na média yam ordre national du Lion. Mbaye Dieye Faye ak ay artistes daal la jël, ndax jàpp na ni artistes yi liggéey nañ liggéey bu am solo si réew bu Sénégal, moo waral ñu daal leen di jox distinction bu ni mel. Xam naa ne après Jëwriñ Ndiassé mi nga xam ne artiste la di sol rafet, moom dina si daal di addu wax si tamit xalaatam si mbir mu ni mel, Djiby Sarr Dioni. Donc gannaaw loolu ko kii tamit moom la Viviane. Donc photo yi daal mi ngi nii, c'est largement partagé si li nga xam ni moo di si réseaux sociaux yi. Gannaaw loolu, Djiby Sarr, lii moom nouvelle bu neex a neex la si ñi nga xam ni war nañoo dem sa Ziguinchor, daal fay amal fête bu Korité. Mooy bateau bi ñu daal di tubbee Jamboñ. Jamboñ, je pense que Abdou, c'est ça, Jamboñ, c'est ça. Donc Jamboñ, Jambooj, Jambooj.
Ah, Cheikh Bamba, nan la?
Cheikh Bamba, ni ñu koy waxee Jambooj. Donc bato baa ngoog, bato bi en tout cas fii daal di teer na si fi nga xam ni moo di Ziguinchor. Tey jii lañ doon def test yi, mu daal di jógee Dakar, bato bi dem na ba si Ziguinchor. Donc mu doon nouvelle boo xam ni si ñi nga xam ni ñoo war a demee sa dëkk boobu di Ziguinchor wala amal seeni fête wala boog seeni voyage. Donc bato bi noppi na bés ni ki tey ngir daal di transporter ñi nga xam ne, Djiby Sarr, mooy ñiy demee sa dëkk boobu daal fay amal seeni fête wala boog daal di dem si dëkk bi nga xam ne moo di Ziguinchor. Donc lii moo si gën a fës, Djiby Sarr. Xanaa tamit information bi très rapidement mooy 31 mars 2020, 31 mars 2024 la ki nga xam ni moo di ndem si yàlla Pape Diouf, doonoon président Olympique de Marseille, génnoon àdduna. Li ko waral nag mooy tey jii Marseille da doon football, waaye ñoom ñi lay sargal nañ seen président ba woon di Pape Diouf, xam ni Covid 19 moo ko daal di faat. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom daal koy xare àjjana, Djiby Sarr Joni.
Amin, yàlla na ko yàlla xare àjjana, suuf set ci kawam te yeexeñu ko.
Amin.
Jërëjëf Abdoul Aziz Gueye.
Jërëjëf.
Kon ñu def noonu ba suba ak jàmm.
Image du jour yi wala nga koy da nga koy Ah waaw, yaa Tey de image bi moom mi ngi nii, sooy xool.
may jox image du jour. la tey.
Ñaari image daal laa la indil tey, Djiby Sarr.
Yii lu tax nga jox ma ko tey?
Bis ko ma bàyyi jëriñ daal koy commenté.
Waaw, non, déedéet, xam nga ñaari nataal la. Waaye benn la daanaka.
Xam nga sànq maa ngi lay wax si naan la sëñ Cheikh Bamba bul ko laaj si li nga xam ne moo di naafile bi, ndax am na bés.
Ah, loolu nga ma doon cax.
Mu laa doon.
Dégguma nag.
Waaw.
Ma ko waroon a wax.
Ah, waxoon naa la ko, Djiby
Ah waaw, nag ma waroon wax, waroon bàyyi ba ma toog fii nga ma koy wax. Da ma ko waroon wax.
Xam nga Djiby Sarr, Abdou, loo teg mu yàqu.
Mais ba tey xoolal Pour rectifier affaire bi, Abdou, benn nataal la. Benn nataal la, donc ñaari jëmm yoo xam daanaka benn lañ. Waaye benn bi bàyyil ma jox ko jëwriñ, beneen bi ma jox ko ki toog. Jeex na. Man kay lu ma defar naa ko yàq.
Jëwriñ, bismillah. Kan
jëwriñ jëlal. Te ak li nga sol nii moom jombul ne di nga ma ci mën a wax.
Sang dina fi nekk ñuy jël kàddu.
Loolu moom jëwriñ tey moom bàyyi rek, bàyyi bàyyi.
Ah, Cheikh Bamba, ah.
Baaru Cheikh Bamba.
Non, ba Baaxee ñu rek, baaxee ñu ci bis bi rek.
Ak Maam Cheikh. Waaw, tey mooy lan?
Ah, tey mooy rencontre 20e jour Ramadan, rencontre Serigne Touba Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Cheikh Ibra bis 20e jour weeru koor la dugg si woon kër Serigne Touba, jaayante ak moom. Donc xam naa ni loolu daal laa ci foofu laa yem. Li ci des moom xam naa Waaw, moo tax ma sol njaxas bi quoi tey moom.
tey kon baaru moo tax nga sol li? Jëwriñ yaa dégg de. Cheikh Bamba, baal ñu rek, baaxee ñu ci dara.
Waaw, xam nga Serigne Touba nafaana Allah bi barakatihi dafa nekk jëwriñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk si ñi nga xamee ni seen mission mooy dundal l'islam, yeesal ko. Personnage bi ànd ak moom di Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ni mu tuddee Babul Mouridine mooy bunt bi nga xamee ni mooy porte principale bi ñuy àndee ci yoon wi. Dundu Serigne Touba yëpp nag ay articulation la ak ay moment yu am solo. Boo demee ci xaalooli irkan keroog bi Maam Mor Anta Sali faatoo.
Ma ngay wax foofu ni sëriñ si ñëw nañu ci man ni ma kaay ñu yóbbu la ci kër buur yi. Ma tontu leen ni fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadi gayrul ilmi wa diini. Ma tontu leen ne Yàlla doy na ma te sama dund gi soxlaw ma ci lu tul diine ak xam-xam. Diine ak xam-xam, ñaari mamel yooyu dafa lalu ci li ñuy wax xitma, muy liggéey, jëf, jëf ji nga xamee ni mooy libéré doomu aadama. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ni jëf jël ñaq tedd. Lépp ci jàngale yi Serigne Touba nag, quintessence bi Cheikh Ibrahima Fall daf koy dal di magnifier, génne ko di ko wane. Beaucoup dañuy jàpp ni ab taalibe la rek, mais il fait partie d'un des plus grands intellectuels yi nga xamee ni Sénégal am na ko, islam am na ko. Li war a ni ànd gi mu ànd ak Serigne Touba dafa doon ki nga xamee ni li nëbbu woon ci sëriñ bi ba tax jaam yi mënuñ ci woon yegg si, parce que mbokk la wala boog deret la wala boog doomu sëriñ la comme ñeneen ñi. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko ubbi, ñu xam ni kii réceptacle lumière prophétique la, te kenn du jëriñu ci moom ndaree bàyyi woo àddina, fase ko, jëflanteeg sa borom, topp ko, mu teg la ci yoon, yóbbu la ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall indi ci kile bi, moo tax ñu naan jëf jël ñaq tedd. Et la pratique dafa am solo lool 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 ci diine, ndax diine ñu bare dañuy defe ni wàllu alaxira la, mais diine léppam àddina la, ndax alaxira kenn du fa julli, kenn du fa woor, fii lañ koy defee. Donc ci kaw suuf, suñu jëf yi, suñu taxawaay, suñu engagement mooy wëlbatiku doon lumière, leer goo xamee ne ba demee yomal fi am moo doy suñu cëslaay ak suñu taxawaay. Maam Cheikh Ibrahima Fall, c'était un philosophe, écrivain la, borom xam-xam la, philologue la. Da daan wax naan bismillah, benn taalibe dafa ñëw si moom ne ko: "Fall, yaa ñuy moom, suñuy dund ak suñuy dee yëpp yaa ñuy moom." Si njàngaleem mu rëy mu ne: "Bismillah jàmm, yaa may moom de moo gën a yomb fuuf tey moom moom la par force." Gis nga jàngale bi fa mu taxawee foofu, nga xool ni bi sëriñ bi demee Gabon, maam Cheikh Ibrahima Fall dafa def repli stratégique, ñëw Saint-Louis. Si diir bu gàtt, manutention yi nekkoon ci pooru Saint-Louis ak marché yi ak liggéey bi yëpp mu téye ko. Il était un puissant homme d'affaires. Lii ñuy wax lobbying ak yu demee noonu ak interférence entre le politique et la religion, ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jànge moom, ndax moom moo financé campagne Carpo ci mairie Saint-Louis ci jamono yooyu. Loolu tax mu am interférence boobu, dëkku teeru yëpp mu taxaw ci ba pare nekk le bras armé de Khadimou Rassoul. Lu sëriñ bi yëkkati mu jiitu si, lu sëriñ bi woote mu man ci, mën ci diine, mën ci xam-xam, mën ci jaamu Yàlla, mën ci aussi jël ay mbiram jëbal ko Xaadimu Rasuul. Te yoonu murit yoonu jëf rek la. Sëriñ Tuubaa dafa ne: "Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma." Yow sama borom, xiir ma may liggéeyal mbindeef yi abadan ci lu ànd ak yërmande. Te loolu mooy lii mandargaal maam Cheikh Ibrahima Fall. Léppam, alalam ak univers am ak kattanam ak dooleem lépp daf ko jël jébbal ko Xaadimu Rasul, ndax loolu mooy jaayante gi nga xamee ne moom la ñuy yeesalaat ca jaayante gu njëkk ga doxoon ci diggante rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak asxaaba yi keroog sa Udaybiya, ba Yàlla di wax naan: "Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara."
Jëwriñ.
Jërëjëf.
Waaw, man na moom ne daanaka jàngale bi moom macha Allah, mais li ma ci teg rek mooy que ni l'islam moom toll la te ñaari jumtukaay lañ ci soxla, muy xam-xam ak am-am. Sëñ Tuubaa dafa taxawoon taxawaayu xam-xam bi, Cheikh Ibra taxaw taxawaayu am-am bi. Donc muy le temporel et le spirituel, boo ko fusionné moo lay jox l'unicité. Donc te développement moom, temporellement ak spirituellement moom mënta am sans nga boole réalisation individuelle, moom mënta am sans nga boole ñaari phase yooyu yëpp quoi. Mu nekk nag un modèle boo xamante ni je pense que dañ ko war a jàngale daal, dañ ko war a en philosophie ak vision Maam Cheikh Ibra Fall, dañ ko war a jàngale daal ci école yi, jàngale ko aussi comme philosophie bi nañ ko war a tasaare pour que mën na nekk source de développement quoi, surtout temporel, phase bi ñu toll nii. Xidma wal muslimina bi sëñ bi wax boobu, mën nañ ko sax définir comme politique.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que sunu borom, sëñ bi fi muy wax naan: "Yàlla may ma may liggéeyal jullit ñi." Kon politicien normalement dafa war a nekk au service de sa communauté.
Bien sûr. Bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Donc politique, man dama koy dugal ci biir jihaad. Waaw, nit ki buy def politique, Mooy ki nga xamante ni dafa liggéey ba réussir dundam, ba pare di def développement, participer ci développement communautaire bi. Kooku moom moo war a def politique, nga xam day nekk exemple, nekk référence, nekk modèle, nekk exemple, mais pas ki nga xamante ni politique politicien lay def. Moom dafay chercher pour accéder sur les postes stratégiques pour s'enrichir au dos du peuple. Loolu bon, scénario boobu la ñu war a renverser nag.
Bien sûr.
Maanaam teg politique.
Mooy musiba.
Waaw, boo gisee nii Sénégal ci phase boobu la toll, Sénégal dafa toll ci phase boobu, dañoo war a nangu Sénégal ci loxo maanaam lobby yi ak multinationales yi, fexe ba mu nekk, fexe ba jëlaat ko ba nga xamante ni dañ ciy jariñ suñu bopp daal. Balaa kenn di ci jariñu, ñu jariñ ci suñu bopp ba noppi. Léegi nag ci xeetu leader yooyu nag lañ soxla. Waaw, leader yi nga xamante ni dinañ mën a mener combat boobu, parce que du yomb. Xeex la boo xare la boo xamante ni daanaka day doog a tàmbali rek ci changement de pouvoir bi nii. Mais dara sotteegul quoi fi mu toll nii.
Am na solo. Jërëjëf jëwriñ Ndiassé, jaajëf Abdoul Aziz Guèye.
Jërëjëf.
Fi ma génn tey jii moo tax noonu laay démarrer sama.
Am na bu ma bëggoon may Cheikh Ousmane daa tàggatoo.
Ah, da ngay may beneen.
Cheikh Ousmane, yow de bii laa lay jox rek.
Ak bëgg li. Ah, dégg nga Cheikh Ousmane.
Café.
Non, gàllax.
Ah, ngalax. Waaw, tey mooy bisu ngalax. Wax nga dëgg, man nag dama ci lekkgul, moo tax xëy na bi nga ma ko wanee ma fàtte.
Xam naa mi ngi ñëw.
Non, ngalax moom damay jot sama wàll lu bëri, macha Allah. Mais dama xëy bàyyi ak Cissé Cissé.
Loo bëgg la, loo bëgg la.
Ñu café gi la ñu wax.
Man de su ngeen ma joxee sama bos, ma jox ko suma jaam bi toog sama wet.
Waaw, ñun café gi daal, waaye café gi daal la ñuy xaar.
Kon baax na, mi ngi ñëw incha Allah.
Indi ci café gi.
Waaw, man daal maa ngi jëwriñ, man café gi garaawul.
Kon
mais ay xéewal yi moom joxal ma ko, ma jox ko ki ma dendel nii rek tey.
Jeex na, café gi.
Tey suma kal laa dalal moo tax tey du yomb. Jërëjëf Abdou Aziz.
Jërëjëf Djibi Sarr.
Merci beaucoup.
Ba suba ëllëg incha Allah.
Jëwriñ Ndiassé, ba xamoon nga ni démb daal Sarr amul woon, Sow amul woon, Caam amul woon.
Ah bon?
Béy aussi amul woon. Ñoom ñëpp jéey la ñu santoon. Dañoo toog ba seeg Sarr jukko Sénégal jàpp leen, ñu xar parti bi. Ku nekk sos sa parti bu bees. Ñu sos parti bu sant Sarr, ñii sant Caam, ñii sant Sow. Tekkeetuñu dara, ñun tamit tekkeetuñu dara. Waaye bu ñu desoon ba léegi, ñun ak njaayeen yeeg jóobeen yi ñooy yem doole ci réew mi.
Loolu xaw ma ko woon.
Non, du ma tontu.
Loolu lañ ñu def de.
Tey moom du ma tontu tey daal, man en tout cas.
Loolu daal lañ ñu def. Bu ñu góorgóorlu woon ba delloo parti bi mu doon benn, kon dol na njaayeen yi wala jóobeen yi.